Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool dellu siwaat ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag, danga war a xam ñooñ sam réew ak xew-xewi sam réew ak goxi sam réew. Xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci mboorum Dameeli Kajoor yi, doore woon ko ca ki nga xamante ni bii moo doon Déthié Fo Ndiogou. Ñëwoon nañu ak yéen ba ci fukkeelu dameel ak juróom, doon Maysa Tend. Foofu itam dafa am njuumte lu ma fi defoon, maa ciy jégalu, ndax damaa waxoon ni Maysa Tend mooy dameel bi nga xamante ni doon na dameel, jóge fa doonaat dameel, doonaat dameel, te loolu di njuumte. Dañuy ñaari Maysa. Jarbaatam bi ko wuutu doon Maysa Biige moo doon dameel, ñàkkaat dameel gi, doonaat dameel, nga xam ni doon na dameel ñetti yoon. Dafa mel ni nag dama waxoon ca ni moom Maysa Tend moo def loolu, waaye du Maysa Tend, Maysa Biige la. Ñëwoon na ak yéen ba ci bi nga xamante ni bii moom Maysa Tend ci 20eeli atam ak juróom-ñeent ci ndameel gi ci la saay. Ab jarbaatam di Maysa Biige wóotu ko. Maysa Biige di fukkeelu dameel ak juróom benn, toogoon ci ndameel gi atum 1748, 1748. Moom nag mooy ñetteelu géej, néegu géej bu doon dameel. Bi nga xamante ni bii nijaayam faatu na, mu wuutu ko ci ndameel gi, ki nga xamante ni bii mooy Barak bi nekkoon Waalo, ñu doon ko wax Njaak Aram Bakar, bi nga xamante ni moo wuutu Barak ba fa nekkoon di maanaam Njaak Aram Bakar, moom moo wuutu Yirim Mbañik mi doon magam. Moom Barak boobu nag di Njaak Aram Bakar te wuutu Yirim Mbañik Mbooj, waxoon na Damel Maysa Biige ni ko daal Maawo ak Makoddu mii nga génne ba ñu nekk Jolof, ñoom laa bëgg ñu dellu si. Ba looloo jàppandiwul, Barak Njaak Aram Bakar dafa daal di waajal ab xare. Xare bi mu waajal, lan la ci jublu? Mooy Maawo ak Makoddu mais ñu génne ba ñu nekk Jolof, ñoom la yónnee woolu leen. Ba ñu ñëwee, mu ni leen: "Yéen dey ay lawax ngeen, Ñu war a falu Kajoor géel, waaye Damel indil na leen ay jafe-jafe ba ngeen génn. Ndax xam ngeen ni Maawo jàmb woon na Damel Maysa Tend, dem fekki Makoddu Saalum, ni ko nanu dajale sunuy doole. Makoddu dajale la mu am, Maawo dem Xaaso, dem ci Saraxule ya ak Bambuk, doon fa wuti wàll, waaye sottiwut. Loolu taxoon na mu dellusiwaat, mel ni ku juboo ak Damel Maysa Tend. Waaye noonu ma leen ko waxee woon ca mbott ma mu gisoon, mbott ma bëgg a naan, la mu daj ba naan tax mu daal di waajaat dem fi nga xamante ni bii mooy Saalum, ànd ak Makoddu. Waaye ba ñu ñëwee itam sottiwul, ñu dem làqutu ji Jolof. Kon Barak Njaak Aram Bakar yónnee na Jolof, woolu Maawo ak Makoddu. Lam leen di doye mooy daal jàppale leen ngir ñu jot ci nguurug, maanaam ndammeelu Kajoor gi. Ba nga xamante ni bii Damel Maysa Biige yëg na pexe yooyu Barak Njaak ak Aram Bakar di fexe, te mooy jàppale Maawo ak Makoddu ngir ñu ñëw song si ko. Moom it mu daal di dajale ab xareem, muy xareb Kajoor bi. Xaaru ko mu ñëw moo Maawo ak Makoddu, maanaam Barak ak gaayam yooyu muy jàppale. Maysa Biige ba mu ko yëgee, xaaru leen Kajoor, waaye dafa dajale ab xareem rek daal di dugg biir Waalo. Gox bi ñuy naan Ngoox, te mu nekk ci diggante Maal ak Ndaxaar, foofee la daje ak xareb Waalo ba. Ndax Barak Njaak Aram Bakar yëgoon na ni Damel Maysa Biige, Maawo ak Makoddu mi mu bëgg a jàppale tax na mu waajal ab xare dugg ci Waalo. Moom it nag mu di ko fa xaar. Kon bi ñaari xare yi dajee, muy xare Waalo bi ak xare Damel Maysa Biige bi bàyyi ko Kajoor, ñu daal di tàmpaloo xeex. Waaye xareb Waalo bi daal di bom xareb Damel Maysa Biige, bom ko mbom bu metti ba faat nijaayam ji nga xamante ni bii ku ko jegele woon, doon ko jàppale, ñu doon ko wax Fare Kitëng. Nijaayam jooju faatu na ca xare ba. Damel Maysa Biige Daldi ànd ak la des cab xarem, ña faatuwul, ngir dellu si Kajoor. Ba mu dellu see Kajoor nag, te maanaam Barak Njaag Aram Bakar mi jàppale Maawo ak Makoddu, tampaloo bu njëkk bi mu am ca ndam, wala fi nee nañu ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, doo ko dégg mukk. Loolu moo tax Damel Maysa Biige bi mu dellu siwaatee Kajoor ak li ko dese woon ca xarem ba, ay weer rekk lañu sa teg. Barak Njaag Aram Bakar daldi waajalub xare nag, ànd ak gaayam yooye muy Maawo ak Makoddu ak xarekat yu bari, maanaam tubaab di waxub armée, armée bu Waalo ba la boole ak mbooloom Maawo ak Makoddu ngir ñëw songu si Damel Maysa Biige, ndax ñamoon na ko ba mu ko fekkee Waalo, mu am ca ndam. Loolu moo tax nag mu daldi ànd ak xarem bu mag bii, daldi songu Kajoor. Ma nga xeexe ak Damel ci barab bu ñuy wax Ndoob. Xare ba metti lool. Xareb Kajoor bi dellu gannaaw ba Njukki ci wetu Pekkees. Xareb Waalo ba fekk leen fa, songaat leen. Xareb Kajoor bi randutu ba Jamatil. Xareb Waalo bi fekkaat leen fa, dalaat ci seen kaw. Bi pexe amul nag, Damel daldi far génn Kajoor. Ba mu génnee Kajoor nag, Barak Njaag Aram Bakar daldi jël ndameel gi jox ko Maawo. Maawo doomi Lat Sukaabe woon, nga xamante ni mook Maysa Tend ñoo bokk baay. Waaye mel na ni bindam ba mu jàngoon ca mbott ma, te mooy mbott mi saa bu yéegee ba ci kaw mu barastiku daanu, tàmbaliwaat a yéeg ba naan. Maawo itam jéem na ànd ak Makoddu wutig wàllu, sottiwut. Mu ñëw gis ni mbott mi def, tax mu dem ànd ak Makoddu songu Damel Maysa Tend, mu bom leen, ñu dem làqutu ji Jolof. Barak Njaag Aram Bakar woolu leen, ànd ak ñoom. Damel ñëw fekk si leen Waalo, ñu xeex ak moom, bom ko. Kon beneen ñàppoo ngi noonu, waaye taxul mu yegg ba naan. Barak dajale xareb Waalo bi, ànd ak ñoom, ñu dugg Kajoor nag, tox toxal, maanaam topp Damel Maysa Biige. Ba mu génn Kajoor, topp ko ba Njukki, topp ko ba Jabatil, ba mu amut pexe mu génn nag, mu daldi jox ndameel gi Maawo mi mu doon jàppale. Kon na mbott ma defoon doon sonn ba naan, Maawo toppandoo mbott ma. Maawo it la bëggoon am na ko, ndax Maawo mooy fukkeelu dammeel ak juróom-ñaar ci Kajoor. Donte nammeel ga yàggut, ci atum 1070, astafurlah, 1749, 1740 la toog ci ndammeel gi ba atum 1750, di 1750. Kon mel na at rekk la Maawo toog ci ndammeel gi. Maawo mi toppatoo mbott mi xam ni njariñam ca gannaawu coono. Mbott ma ñàpp na, daanu, yéegaat, daanu, yéegaat, daanu, waaye fexe na ba yegg ca kaw ba naan. Maanaam Maawo itam song na sottiwut, song na sottiwut, ba mu ànd ak Barak Njaag Aram Bakar ca Waalo ñëw song mu doog a sotti. Kon na mbott ma defoon di ñàpp, sonn lool doog a naan, Maawo itam sonn na lool, waaye la mu bëggoon am na ko, te mooy doon dameelu Kajoor. Bokk yi, 20eelu pàcc bi ak benn di 21e épisode bi, fii la nu koy yemale. Kon ndammeelu Maawo, bu ngeen bëggee xam fan la mujj, da ngeen ñuy topp ci 20eelu pàcc bi ak ñaar wala 22e épisode bi. Di ziare Serigne Ale Fall, di ziare itam nag Serigne El Hadji Malick Sy Gaye, Sëñ Pape Ndaw, waaye di ziare Serigne Abdoul Aziz Touré di xalifa Serigne Adi Touré, di ziare kippaangoog ñiy safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi, waaye di ziare itam kuréel googu nekk Amérique te sëñ Bamba Meng jiite ko, te ñuy jàppale seen chaîne bi di Xam Sam Réew. Di ziare Serigne Jili Mbacke Maxtaar moom sëñ Modou Maxtaar moom Serigne Cheikh Awa Balla, te di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak ñaar.